Dama ñëw fii yàggul, sama yaay moo may indi. Man nag sama yaay daf ma bëgg di ma jaayloo sama bopp. Daf ma bëgg di ma jaayloo sama bopp comme moom, parce que moom tamit loolu lay def, mais ñun xamuñu ko woon.
Sa yaay day jaay boppam, mu bëgg yow nga jaay sa bopp. Ana papa moom?
Non, sama pap nekku fi, dafa divorce ak sama pap. Man fee laa nekkoon Sénégal, moom moo ma fi indi. Def na léegi ay 4 mois. Léegi nag daf may ñëw di may indil ay góor, mais man damay bañ. Mu may menacé di ma wax soo ko deful dinaa la génne, dinaa la génne sa xaj, genre yooyu. Ma ne ko man nga génne moom moo ma gën a.
Di la attends attends xaaral Xaaral xarit, day ñëw di la andil ay góor. Merci Abdou Karim. Day ñëw di la andil ay góor, maanaam day andi góor ñi di def lan?
Waaw.
Bu ñëwee andi góor bi, lan la lay wax exactement ba nga xam ne yow c'est pour que nga tëdd?
Day indi góor. Day wax Pour ma tëdd ak ñoom. Day wax, day ñëw wax ak man pour ma tëdd ma ñëwee dañ may proposé xaalis bu bari, su ma nangoo dinaa am lii, dinaa am lee, sama morom mi lu ñuy am yépp dinaa ko am te kenn du ci xam dara. Man lii laay liggéey parce que fii lañu ne kenn xamul lu ñu fi def, koñ bu ñu dëkk bi suñu benn mbokk dëkkul fii, genre yi muy expliqué. Te man loolu duma ko def. Man déjà 19 ans kese laa am, loolu duma ko def. Daf ma ciy forcé nag. Ma ni ko man loolu moo nga delloo ma ko sax moom ma gënal ma koy def. Moom ma loolu nag dama koy def te duma delloo, te su ma duma delloo te su ma ko deful dina ma génne sa xaj, ma dee ci sedd bi, sedd bi rey ma. Ma ne ko ma dee ci sedd bi, sedd bi rey ma moom ma gënal. Bëgg naa def lu ne ma fii xamuguma fi dara, te tamit samay papier génneegul. Loolu mooy problème bi. Chaque jour day nekk te instant yi dafa nekkul ci kër gi, dafa génn moo tax. Mais moo affaire bi yëpp guddi lay commencé. Moo ak beneen xaritam, moo ak beneen xaritam. Xarit bi daf ma fi fekk di wax yow xamoo lu baax, doo ku baax, maa xalaa genre yow di ma xastaan fi nga jógee moo tax xamuloo. Te man loo ci xamul, duñ may waaj a takk sax, duñ may waaj a takk fii mois janvier bi. Muy wax ay yu mu may wax ay sëy boobu doo ko musa sëy. Man ko man dooma kii, te man maa ngi déggante ak sama pap, mais dama kaa bañ wax ko sama ñoom pap. Man fekk lii man ma dellu sax moo ma gënal, bugguma fi toog sax fekkee lii la.
Sa papa mu ngi Sénégal?
Sama pap mu ngi Sénégal, mais dafa divorce ak moom. Am naa sama numéro pap, damay wax ak moom. Waaw.
Niñ koy waxatee, looy def fii actuellement? Da ngay jàng, da ngay liggéey?
Defuma dara.
Kañ nga ñëw?
Ba mu ñëwee ay 4 mois la def.
Kon kay yow yàggoo fi, amagoo fi.
Waaw.
La nga ñëwee regroupement familial?
Waaw, moom moo ma indi. Moom moo ma indi. Bu ma ñëwee nag, man ñun musuñu woon xam moom lii lay def. Ba ma fi indi mu ma sama xaw ma lan lu ma doon def ay at samay sutura dama ko xaawil di wax daal lu ko ne dama koy def force. Mu dem indi xaritam.
Yow nga ne léegi ñu maye la?
Man waaw.
Kan moo lay maye?
Man dama am benn waay ba ma doon bëggante depuis foofu, bëggoon na ma takk depuis avant may ñëw fii, mais dama ko wax sama yaay daf may wute yoon may ñëw, daf may indi na xaar ba ma ñëw. Bon, su ma ñëwee fii su ko suñu neexee ñu def takk jàkk, xaar ba ma dellu si waat ñu def mariage. Waaw, loolu man nag dama bëggoon nga conseil xool est-ce que duma ko wax sama papa, parce que man loolu laa xalaat. Dama wax sama parce que man instant yi loolu laa bëgg ka, parce que ñibbi rek laa bëgg sax, man fi bëggatuma ci dara.
Wax ko sa papa Bachir.
Dëgg la soo amee sa
Waxuma la loolu sax waaye waaw kay, waxuma la loolu sax, waaye gis nga boo ko waxee sa papa dina tax sa yaay dellu ci ginnaaw, parce que yow mii damay ragal sax ñu jox la dara nga naan ko, góor ñi ñëw di la tëddee chaque guddi te doo ci xam dara.
Waaw. Loo ci xamul, lu ma jox pour ma lekk dama koy bañ. Xanaa defaluma ko sama bopp.
Très bien.
Su ma defulu sama bopp duma ko day teg ay jus ci ko table bi, ay fruits sax duma ko lekk. Parce que surtout moo ak xaritam bi capable nañ lu nekk. Guddi fii góor bu façon góor bu nekk nga fii gis. Tubaab ku nekk nga fii gis. Man damay tiit sax, man damay wax man fu ma nekk fi fan la. Bëccëg bi day nelaw ba heure bu ko neex. Léegi la génn ci laa xaaral ma damay suivre salaama woo la nga jox ma solution. Damay dem ba woo sama papa bëgg ko wax, mais comme duñ may téye léegi man ko téye, dama la doon nuyu kese. Ma ne xaaral ma woo la laajte solution.
Si.
Ndox sax.
Waaw.
Bureau bi di ma Koy jënd si robinet bi direct pour naan ko, ay Evian yëpp sax du ma ko naan.
Tu as parfaitement raison, ma chérie, parce que gis nga sa yaay, yaay ju capable di la cagatuloo pour moom propre nafsuwam, kooku du yaay ju baax. Nañ ko wax te dee.
Lool la.
Te gis nga sa yaay ji capable, comme dafa capable jàkkaarloog yow ne la ñëwal nga cagatu ji, kon sa yaay du am rusukaay pour ñëw, nuñ koy waxatee, bàyyi la ba nga dem sangu wala nga ñëw pour lekk, mu xam ne ay jus yeeg yooyu yëpp. Dama ne la moytu ko, ngay teg say jus ci frigo bi, yooyu yëpp, même moom bu ko tegee wala lu mu la mënti jox, même lekk sax ay ber ak yooyu, bu la kenn ber, même lekk ay assiette yooyu noonu, éviter ko, parce que ci lekk sax mun nañ la cee def loo xam ne dangay nelaw. Sa yaay moom ragal naa trop mu def la lool.
Man maa koy defaral sama bopp.
Balaa loolu nag, xam nga moo tax ma ne la wax ko sa papa, comme ça sa papa bu ko kiiyee mu xam xel ne sa papa yëg na lu xew, dina ko tax mu reculer. Te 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 wax ko aussi Wax ko aussi que ne xam nga loi dëkk bi, nga ne ko bis boo yow, nga ne ko yow musoo xam góor, wax nga ko sa papa, wax nga ko qui que ce soit, bis boo xoolee ne yow dara nekkatul wala nga sentir ne dañ la tëddee, di nga dem hôpital, nga wax ko urgence yi.
Loolu la man loolu laa xalaat.
Buñ la waxee ne dañ laa tëddee wala ñu sàkku la, nga dem gendarmerie, parce que waxuma la dara waaye majeur nga di, 19 ans nga am.
Waaw, 19 ans.
Menacé ko ba mu xam ne c'est vrai que yaa ngi doogay ñëw ci dëkk bi, waaye dafoo jinne jàpp la. Bis bu la defee dara ba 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 góor ñi forcé la, di nga dem gendarmerie nga boole ko.
Xam naa fi benn hôpital sax. Loolu kay dama bëgg rek wax ko sama te xar bi la ay góor yu fi ñëw mu yow sama doom baa ngi fi, mais kaw kaw la, xam naa su yàggee dina jóg ay góor di ñëw fi.
Dinañ ko dugal.
Li nga mel ak
Moom dinañ ko dugal.
Ak sarafataay genre yooyu, xam nga dama am kii, soo ma gisee doo teew sax 19 ans laa am, dama am forme genre ñuy wax sarafataay li nga jekkee. Doo nangu sama yaay di ma wax li nga mel ni soo nangoo lii benn guddi rek mën nga am 1000 euros, genre yooyu nga defar sa dund yëpp. Man nga fekk lii mooy defar sama dund, duma musa am dund bu neex.
Moom kay sa yaay buy jaay boppam na jaay boppam. Yow alhamdulilah sa ba Yàllaa la yaral sa bopp. Gis nga nee nañ guy dina jur xatax, xaw ma nuñ koy waxee noonu. Mu ngi nii, gis nga yaay mu ngi jaay boppam te xoolal kii daraay loolu nekkul ci bopp bi.
Moom yaruma sax.
Moo tax nu mu gën a gaawee boo coupé nii Ah.
Moom yaruma sax, sama turandoo moo ma yar. Waaw, man sama turandoo moo ma yar.
Nga ne Ah ça
Moom suñu yar, am naa samay mag yu jigéen sax. Moom depuis
Non, waxuma yarin gi sax, waaye je veux dire, xam nga moom moo la jur, lu ñu naan sa yaay bu dee lii la yow danga koy doon. Loolu laay essayer wane ne du dëgg, tu comprends? Parce que nit doy na waa trop jur doom joo xamante ne macha Allah ñëpp a koy sukkal di ko raamal.
Moom dama soxla conseil parce que je suis très confuse. May besti man de j'ai 28 ans. Je suis divorcée depuis 3 ans. Et pendant ces 3 dernières années, man sama jëkkër nekk fi woon bi may sëy ak moom sax, et j'ai su me retenir. Boobu ba tey maa ngi toog jàpp sama ñaambur, gëm sama bopp.
Macha Allah.
Et damay am nag ay envie sëy, parce que xam nga rek jigéen moom soo demee ba toll ci yenn âge yi, boo sëyul mën nga foo mën na la dikkal, te bëgguma egg foofu noonu.
C'est vrai.
Damay bëgg sëy tout le temps, affaire yooyu noonu du ñàkk nag. Boobu ba tey sama problème mooy damay gis ay góor yoo xam ne dañuy pare pour ñëw takk ma, mais man duma mën a nekk ak ñoom. Kenn ku ñëw pour pare pour takk ma rek, dinaa fexe ba gis si yow sikk.
Pourquoi? Ah.
Te ba pare.
Danga leen di créer sikk daal, cela veut dire que yow yaa sikk ci gàttal.
Waaw, peut-être loolu la, parce que man sama sœur bi sax loolu la may wax, danaan ma est-ce que du yow yaa am problème?
Si, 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 ma chérie.
Parce que man kenn ku nekk dinaa la utal benn sikk. Su ma commencé wax ak nit quelque temps rek, damay naan kii dafa soof, kii dafa bew, kii dafa nangam, wala mu ma la testé rek, comme genre ak lu métti métti sa élément lañ dañuy testé balaa ñoo dugg ci dara.
Doo am jom.
Donc da ngay testé, doo fekk dara, affaire yooyu noonu nga xam ne kii bon peut-être mënul la satisfaire et tout, parce que man bu dee sëyoon naa bu dee benn fan sax. Donc mi ngi noonu. Léegi nag actuellement dafa am benn paa boo xam ne du paa noonu sax, mais kilifa la. Dañu ko daf ma topp depuis 2 ans, bëgg ma def jabaram. Mais paa bi ñetteel la bëgg. Beneen côté bi am na sama beneen copain boo xam ne man ak moom avant ma am jëkkër, sama copain d'enfance la woon, dañu mës a ànd. Léegi bi ma divorcé, dama ko doon jéem a xeeb xeeb lu naan dépassé naa ko, affaire yooyu noonu, mais xam nga la mun na meurt pas. Affaire yooyu, après on a commencé ñu nekkaat ensemble, mais moom tamit def ma bëgg a takk, waaye il n'est pas mature, day mer pour un rien, dañuy jékki-jékki di tongoo te dara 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 duñ ko jotee. Et actuellement paa bi
Xadi Dambal, nuyu naa la.
Paa bi dafa ma bëgg a takk. Te paa bi instant nii dafa bëgg a xaadi, te man carrément nobu ma ko, waaye damay ragal perte sama chance. Keneen ki ma bëgg fas yéene sëyal moom amul dara, cag-cag sax lay liggéey, mais bon, fii bu dee tuuti sax je l'aime et tout, mais bon, mënuma nekk ak moom tamit parce que tout le temps dafay indi ay coow yu amul benn sens, di def affaire xale yoo xam ne dañ na naan war nañu dépasser loolu. C'est ça mon principal problème. Ma ne xaaral ma woote ut ay conseil.
Conseil ke mënu fee am. Yow loo bëgg, ma chérie, finalement?
Man bon, mënuma marié ak koo xam ne bëgg naa ko et tout, mais pas bi, je sais pas, baax na mooy loolu daal.
Non, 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 ma chérie, pas bi baax na, mais noboo ko.
Voilà, nobuma ko, loolu mooy problème.
Foofu déjà baare yógoo ko. Góor booy dugg ci moom, amoo sax tuuti cofeel ci moom rek, bàyyi mu sedd. Parce que bu doon danga ma ne neex na ma, nobbu ma ko, mais pas bi neex na ma, ku baax la, xam naa ne, tu vois, nga jox ko tuuti xel, ma ne la kon duggal, parce que boo duggee peut-être dara mun na faa am yéen seen diggante yéen ñaar. Dañ naan jigéen du bëgg day miin, loolu c'est vrai. Boo toppee, boo nekkee sëyee ak góor gu baax, même boo ko bëggul woon, mun nga dem ba mbëggeel dugg seen diggante yéen ñaar, ci kaw nga bëgg ko. Mais loolu day fekk mu am étincelle, mu am dara daal loo xam ne benn étincelle bu génn, nga xam ne fii boo insister safara dina fa am. Cela veut dire xol yi dina jër-jër yi daal, yéen ñaar di ngeen am communion. Mais bu fekkee sentiroo rien du tout, da nga bëgg a sëy juste pour le mot parce que yaa ngi ci sëy, non, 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 ma chérie, da nga divorcé, erreur waratu la. Erreur waru la. Ñaata at nga am?
J'ai 28 ans.
28 ans. Nga am ñaata doom?
Non, aw ma doom parce que sama mariage bi, sama jëkkër nekk fi woon, duré na 5 ans mais nekk fi woon.
D'accord, du coup amoo doom, amoo dara, 28 ans, cela veut dire yow amagoo sax 30 ans. Xale bu ndaw nga pour le moment, xale nga. Tollagoo fooy dawee bay daanu. Je sais pas pourquoi ngay insister pour dugg ci sëy, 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 sëy. Affaire sëy du priorité, jël ko nga teg ko nële, xoolal koo xamante ne, je sais pas, sentir nga ko, ma chérie, avant tout. Sentir nga ko, xoolal koo xam ne bëgg nga ko avant tout, sentir nga ko ak kooku tamit par rapport ak yow. Pas gis nit ki tey rek nga kii sëy. Sëy deuxième la, après la, loolu après lay ñëw. Mais jikko nit ki ngay xool, xool yow ba xam kooku arrangé na la waa wala déedéet, dans tous les sens possibles, ah.
Ba pare paa bi sax, man maa ngi naan peut-être bu dul woon dara sax mën naa nekk moom, mais dafa am ñaari jabar, yor famille bu rëy, macha Allah. Donc nga bëgg a dugg ci wujje ak say moromu yaay tamit dafay metti.
Waxuma la loolu sax, waaye boo fa fekkee ay magu mag ñoo xamante doomu paa bi, nga xam ne yéen ñaar ay morom ngeen. Ñu nar a defanteeg yow lu am jom ci biir kër gi, lu doy waar laa lay wax.
Billaahi.
Ji yow moom, xaar ma bloqué la parce que comme sa crédit doyul, bàyyi ma yombalal la ko rek. Non, sa crédit doyul parce que fii ngay ñëw wax ñu xaaju kaa nga wàcc, ma nar la fee xët ba nga normal, mbaa ma wax la fi naka sudul noonu. Bàyyi ma bloqué la rek. Yow moom sa crédit matul. Merci Thiouna. Allo? Oui.
Ça va, ci loo nekk?
Ça va et toi?
Ça va, alhamdulilah. En fait, ma bés sama yaakaar moo tas. Je te jure, man de maa ngi génn ak benn waay. Waa ji à chaque fois suñuy déggante téléphone yi.
Merci Cœur Lumière.
À chaque fois suñuy déggante muy naan que yow di ma wax ay genre affaire bu bandi daal yooyu noonu, ay su ma la takkee dinaa def ni, dinañ def ni, dinañ def ni, di jaay affaire féroce, affaire metti. Te xaw ma man dama sëy ba tas, ñëwaat toog suñu kër. Léegi nag ma dem këram, dem seeti ko, mu sol caleçon bi fees, ma ne yee kii moom du yooyu. Affaire bi rëy tellement. Léegi nag mu proposé ma ko ba raay ko, genre yooyu noonu. Après ñu flirté daal. Mu bëgg a dépassé, ma ne ko non, non, nañ fi yem. Après ma dem nga def noonu ba ay 2 mois yooyu. Après ma retourné waa dem foofu noonu. Après mu lii ma daal, après mooy loolu, ñu jàll ci beneen level. Waa besi ndekete waaju prix bi lu mu yore lépp Dafa dugal rek commencé di mataate di lii nii man wax.
Xarit, dégguñu la de, nga nekk ci waañ bi noonu, dellu si waatal ci néeg bi.
Dama ne.
Waaw.
Après ba ma demee commencé di ma raay daal yooyu noonu. Après xam nga may suivre say live, say live privé. Après mu lii moom mu ne ma naa ko matal ak yooyu noonu. Ma def samay affaire, ma tam ko genre. Après mu dugal. Ba mu dugalee moom tamit mu mën torop sax, mu maccal ma yooyu noonu lépp. Après mu dugal. Ma bés waa dafa dugal motul sax une minute, je te jure, wallahi dafa dugal rek dem ardo.
Ah.
Man dama toog xool waa ji, après toog nag naan ma li ma la defal neexul la. Sama xol bi jeex tellement. Xanaa kii, est-ce que kii du ma ko rey mu dee benn yoon?
Te mbéjoo ko?
Ma toog.
Bam la laajee loolu ndax li mu def neex na ou pas, mayoo ko benn mbéj?
Ok, lu mooy fekk ma lekk ko. Ay kii lu ma def
Salbutus, nuyu naa la, ma petite sœur. Yaa ngi ci jàmm, ma chérie? Waa léegi.
Ma toog quelques minutes, ma yéegaat ci kawam. Ri ri ba affaire yi jugaat. Ma yaakaar ne boobu dina baax, mu dugalaat rek.
Merci Abdou Karim.
Daal.
Waaw.
Ma sol sama yére wan génn këram dem sama yoon. Mais man kii xam naa su ma naree sëy ak moom damay gën a torox rek, ma dem sama yoon.
Waa léegi j'aime pas ça, nit ku dëgër bopp rek laa bañ. Man rek ma dëgër bopp doy na. Allo?
Oui, Bestie.
Oui.
Ça va?
Ça va et toi?
Daa am lu ma bëgg a wax léegi waay.
Ok.
Sama rakk bu jigéen laa gis xam ne lesbienne.
Noo ko xamee?
Dama ko bett.
Foo ko bettee?
Néegam.
Moom ak kat?
Moo xaritam.
Ñuy def lan?
Affaire jigéen rek.
Ñu def tuunu neen ñoom ñaar ci kaw lal bi?
Si.
Xanaa tëjuñu bunt bi?
Non, ñoom rek fu nekkoon, man dama génnoon.
Ñoom ñaar ñëpp ay nit ñu ñuul lañ wala ñu xee? Moom nit ku ñuul la, yow keneen ka ku xees la, ku weex la?
Ku xees la, peppeex.
Tubaab la?
Waaw.
C'est que extérieur bi may woowe moo tax ma lay laaj question yooyu.
Lan moo tax mu bonee noonu? Man moo ma métti. Lu tax mu bakke doomu aram noonu?
Yow léegi loo ko wax? Lu xew après?
Non, man mënuma dund ak ñoom, dama ko génn.
Kon yow waxoo ko dara, après nga ñëw fii di ko saaga ci live bi, xanaa dafa toog fii.
Doo lay déglu. Moom xaj la, xaj la dëgg la, yàgg na.
Woo ko nga waxtaan ak moom.
Man jigéen laa di affaire ma xale nga bàyyi ba am bac. Léegi année bi am naa sama bac, mais ba tey du ma sax jege may laal foon sax du ma ko am ci moom.
Foon amu leen ko, cela bo jaruma lay laaj ba xam yéen a ngi flirté te sa jëkkër la.
Non, sama jëkkër la. Ñu mariage 2020.
2020 ba 2025.
25 ba tey.
Te yéen a ngi dëkk ci benn kër? Attends, yéen a ngi dëkk ci benn kër?
Ñoo bokk benn kër, bokk benn néeg, appartement lañ nekk.
Te yow dong la am comme jabar?
Waaw, dana moom duma la laal parce que dama bëgg a jàng ba am sa bac. Xam ñun pëli dañuy takkal mosu.
Ñaata at nga am yow?
Man 22 ans.
22 ans, mu ne ba léegi xale nga, xanaa day xaar nga am 100 ans pour mu mën laa ñam.
Léegi nag sama ko expliqué sama papa, dara ma carrément moom nee na du la may baat. Man daal xaw ma dafa liggéey sama parent ma nangu ma may baat, nangu ma bàyyi ma dem, nangu ma laal.
Bu liggéeyee say parents, yow liggéeyu la, yow nga demal sa bopp.
D'accord, kon mën naa demande divorce.
Parce que lii mooy la Sa borom kër soit dafa yoom, soit góor jigéen la.
Dama ragal ne dafa yomb parce que jugal sax musuma gis mu def ko.
Yow fooy gisee jugalam? Parce que fóon sax amoo ko ci moom, kon kay flirté wu leen. Ba ngay gis ndax day jugal.
Bu solee tubéy kat Affaire bi day tëdd. Bu solee tubéy kat affaire bi day tëdd.
Waaw, ku ko dalul kay affaire am day tëdd. Daa mel ni ku laal, ku góor bu laal ba pare awra bi day tëdd. Góor boo xamante ne amoo envie, sa affaire day tëdd. Loolu kay lu naturel la ci góor. Yow munoo xam à travers moom dara xewul, ngeen jàkkaarloo yéen ñaan ñii rek nga bëgg awra bi jóg, loolu perversité la.
Léegi man dama defaloon sam papa ultimatum, papa sama yaay dafa gaañu, man sam papa laa nekkal. Dam ne ko soit day mën a assumer en tant que homme, parce que man du ma génn ci biti di def naka sulu noonu, sama diine may ma ko. Soit ma divorce dem tribunal, parce que moom nee na du ma may baat, woo naa ko fu ne nee na du ma may baat. Léegi nag lundi dama bëgg dem tribunal man am personne. Sama papa nee na soo demee ma bàyyi la àdduna àllaaxira ci pël wax, mais man d'accord, mën naa assumer loolu, mais lundi man dama bëgg dem tribunal. Mais dafa am ñu may woo naa man non, bul def lii, waxu parent waaw la sant. Ma ne pourquoi pas ma demander sa avis.
Ma chérie, man nee naa leen à chaque fois ñi nga bu ngeen ñëwee ci sama live, bàyyi leen di ma waxu nit ñi ña lay woo ña ñooñu. Bu fekkee daa am ñu lay woo di la conseiller, demal nga déglu ñooñu. Ok, je m'en rappelle, waa.
Moom laa la wax, octobre daaw ba léegi man ak moom sekkuñu dara.
Waaw, loolu kay xamoon nañ ko. Léegi lu bees ci cas bi?
Xam nga boobu ba léegi maa ngi koy demandé divorce bu bañ.
Waaw.
Te nangu doon pour ma liggéey. Essayé ne daf maa wax damay liggéey mu doon mu ne ma daa am fu mu bëgg a kiyele ci kër gi pour mu fay liggéeyee, xaa ma envoyé li may liggéey. Man ci lañ xamante woon man ak moom.
Waaw. Ok.
Waaw, instant yii nee na dafa bëgg ma koy def ci kër gi.
Ok.
Man nag maa ngi ci sikki saak ndax ba may doog a jëw ba ma tegee lu diis lii te attanu ma ko bi ma ko ma ne ko damaa bëgg a liggéey, ma bañ. Moo xam ne léegi damaa bëgg a divorcer ndax wax yooyu rek laay wax, maa ngi koy wax samay mbokk. Après ma donc ma ko nangul nag. Ma xalaat ne kii dafa mel ni liggéey bi gënalu ko, mais nu ma gën a dajee ci kër gi noonu la bëgg.
Waaw.
Ma ne ma naa la woo pour nga wax ma sa solution.
Ma chérie, man kay waxoon naa la sama solution. Solution bi kay du leen lu dul nga génn, parce que lii du mariage. Après yow yaay xool lu la arrangé nga def ko. Man sëyuma ak seen jëkkër yi, sëyaalewu ma ak seen jëkkër yi, man sama sëy laa toog. Du coup nit ki bu ñu la conseillé, nee naa la même man mii bu ma la nee defal lii wala defal laa, yow xoolal lu la arrangé nga def ko, parce que yow yaay subir les conséquences. Man nekkuma fa, xawma la sax.
Man kay divorcé moo ma arrangé ndax boobu ba léegi ci wax yooyu laa
Waaw kon kay lu la arrangé def ko, ma chérie, loolu du cas. Lu la arrangé def ko, dégg nga?
Waaw.
Voilà, courage. Lu la arrangé def ko. Te jëkkër ji bu man boo ma doon may ay milliards faale woo ma. Jëkkër joo xam ne yaa ngi ci biir kër gi depuis atum Blaise Diagne, bañ na ko ba dangaa sëy si rek mu ber la, teg la nële, ut néegam, néeg boo xamante ne yow sa propre jëkkër, néegam, sa jëkkër de, néegam du seen néeg de, sa néegu jëkkër. Boo ayee da ngay cuuraay néeg bi, defar ba mu bien, te yow lal bi doo ci tëdd. Loolu mooy ndeyu lan? Loolu sëy la? Bu ma aayewul moom duma la sax gis, xamoo ma, xaw ma la. Bu ma aayee xamoo ma, xaw ma la. Bu ma aayewu xamoo ma, xaw ma la. Lii mooy lan? Après ma dem ba nga xam ne fu mu ne nii maa ngi wax affaire divorce, nga ñëw naan ma liggéey bii def ko fii ak liggéey pour lan? Ban liggéey moo may dëj ci kër gi? Bàyyil ma dem toog sama kër yaay ak sama kër papa, ma dem liggéey ji. Waaw, mooy ndayu lan?